Ñoo ngi nuyu waa kër gi bu baax, di ñaanal kilifa kër gi. Yal na Yàlla suñu borom dolli ko defal xéewal, yal na Yàlla suñu borom sàmm ko, sàmm njabootam. Ñoo ngi koy sant bu baax, waaye di ñaanal sunu yaay soxna Ndaa Jóob. Yal na Yàlla suñu borom defal ko leer te yërëm ko. Yal na Yàlla suñu borom sàmm njabootam ba li mu yéene woon ci ñoom lépp ñu taxawee ko lu kawe njortam. Waaye dëkkandoo yi ñoo ngi leen di sant bu baax. Gis nañ wuyu si bi, bis bi seen bisu bopp lañ ko def. Ñuy seeni mbokki taalibe jóge ba Louga ñëw fi ngir seet si Serigne Touba. Serigne Touba nag jege ak soli ñoo ci yem, waaye ñoom xam nañ ko. Suñu ñëwee dañuy yaatal ci seen bopp, yaatal ñu seen dëkkuwaay, waaye la leen suñu borom dénk ñu jël ko bokk kook ñun. Kon bis bi ñun liñ ciy wut mooy sàkku ci ngërëmal Serigne Touba. Ñun ñëpp muy dëkkandoo yi di waa kër gi di mbokki taalibe yëpp, yàlla nañ ci desee ngërëmal Serigne Touba. Serigne Moussa Mbengue ñoo ngi lay sant bu baax, taxawaay bi rafet na, yal na Yàlla suñu borom def la mag sàmm njaboot. Soxna Ngoone Sall ñoo ngi koy sant bu baax tamit ci taxawaay bi. Gis nañ bis bi moom ak suñu yaay ja soxna Ndak Diop ñoo ko daan ànd, waaye ci gannaawam tamit wuutu na ko ba mel ne wuutewul. Yal na Yàlla suñu borom kàttanal ko ak waa koñ bi yëpp. Serigne Moussa Mbengue nee na ma ngi leen di sant bu baax, rafetlu na lool seen taxawaay ci gi ngeen am ci kër gi ak ci bis bi. Xam na ne yoon wi xat na te itte yi bari na, te ku génnoon sa kër te suba ba tàkkusaan wees xam na ne coono yi bari na, waaye coono ba coono jeex sonn ko fa ko war a sonn moo ko jar, te sonn ngeen ko fa ngeen ko war a sonn. Li ñu fi indi woon, ku nekk am nga itte si sa xol yoo xam ne fas nga ko. Yal na Yàlla su borom defal la nga tase cee ngërëmal Serigne Touba. Itte yi ngay yéene woon yëpp ne soo dikkee fii danga ko fi ñaan ci loo yëg ak loo yëgul, yal na Yàlla su borom nangu lépp. Gone yi suñu borom sàmm leen, def leen ay mag, mag nga xam ne ñëpp gis nañ jamono xat-xat yi ci àndal, waaye yal na Yàlla su borom yombal leen. Su ko defee dañuy sàkku ci mbokk taalibe yi rek ñu waajal, ndax borom oto yi ñu indi am na mbokk taalibe bu ñëw léegi ne ma am na ci ñoom koo xam ne dafa am gàllankoor ci am mbokkam mu wàññeeku, yal na Yàlla suñu borom yërëm, mu am yéene nag dem léegi ngir fekke ji loola. Kon loolu waroon a waajal ci ak gaaw rek nan ko yokk. Ku nekk boo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu man ngaa waajal sa jëm mu ñu def ñaan te wuti oto yow. Kuy dem nag tamit am matériel la yor, loo àttan man cee jàpp rek ngir dem bi yomb, nga jàpp ci ñu yóbbaale ko. Su ko defee comme ni ñu ko defee woon nii ba mu toll fii lépp rafet, suñ demee tamit suñu waajur Serigne Codé loolu lañ koy yeggalee ci ay minutes yu néew rek, fa lañ ko daan tëjee mu defal ñu ñaan ñu daal di yeewee. Kon bisimilah ñu daal
ربحي وجنتي عن النارين سفاء جسمي وسفاء
سفاء جسمي وسفاء قلبي.
قلبي محمد صلى عليه ربي. سفاء جسمي وسفاء قلبي محمد صلى.